Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Kon tànk yi ma fi indi, tànk yi taalibe googu nga xam ne moo jiitu te li am solo ak mbokk gi, moom lay ñëw di ko feddal si. Sëñ Ibnu Amar nag bokkoon ci magi sëriñ bi ku tedd ki, sëñ Tuubaa yaral ko boppam. Maa ngi wax sëñ Ahmad léegi ni ko sëñ Ibnu ku ñëw fii tey gis lim fi def, te ba mu ko fi def du tey, nga xam ni boroom ngërëm la, boroomu may la, bokkoon ci jàmbaari sëriñ bi itam. Loolu kenn ku ne mën nga ko seere. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ñu fi ñaan, jàng ko fi alquranul karim wala ay kaamil wala tudd Yàlla, Yàlla àggale ko ci jëmmam. Di nuyu itam sama mbokk bi nga xam ni doomu soxna Ndiowal, doomu sëñ Modou Kara, nga xam sëñ Modou yi sama diggante moom ñëpp xam nañ ko ci ak xarito. Tànk yooyu rek moo ñu fi indi woon. Li am solo nag ñoom moom la ñu def. Waaw, moom laa gis ci soxna Binta, moom laa gis ci sëñ Axma, moom laa gis ci ñëpp, mooy ak taalibe. Ndax koo xam ne sa wajur sëñ Tuubaa ko yar, mënoo xam lu dul lu baax, mënoo def lu dul lu baax, mënoo wax lu dul lu baax, mënoo jëf lu dul lu baax. Te ci ñoo loolu lañ nekk. Binta, soxna Binta mi nekk jigéen, waaye jigéen ju amuk dogu, ju am pasteef, nga xam ne taxawaayu góor la taxaw. Loolu kenn ku nekk mën nga ko seereel, kenn ku nekk mën nga ko seereel loolu, fonk loolu ak mbokk, di ko doxal, di ko yaatal. Moo tax jamono li muy xat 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 ci ñun, moo tax ñu ñëw ngir ne ci wetam, fay ko ak feeñal suñu yéene ci moom, ci jëf ju baax ak dox gi muy dox ci mbokk ak lislaam, te lépp mu jël ak taalibe. Kon soxna Binta, maa ngi sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, di leen ñaanal di nga xam ne lépp barke la ci seen waajur, kenn bañ leen ci ëppale, te nii rek la. Lii naan kii naan kër gi dafa sori, man ni ko kër moom du sori, nit mooy sori.
Dëgg la.
Waaw, kër du sori, nit mooy sori. Bari na ñu jege ñëpp romb leen, bari na ñu sori ñëpp ñëw ci ñoom. Waaye maa ngi fàttaliku waale koo xam ne kenn la ci man, nga xam ne Cheikh Modou Mourtada moo ma boole woon ak moom, muy Cheikh Amar. Di wax Cheikh Tinusi, kooku itam sëñ Mourtada boole woon ñu. Bi may booleeg moom booba mi ngi dugg xalwa moom Cheikh Modou Mourtada, woolu ma ma ñëw, ma toog ci ginnaawam. Nekk naa fa waxtu bi daanaka ba timis, Cheikh soog a ñëw, mun na ànd leen, dama bëgg ngeen ànd liggéeyub sëriñ bi. Kon moom it sama xarit la, ma koy fàttaliku, da koy ñaanal Yàlla loolu ko xéewal ak yërmande. Nuyu sëñ Abo moom sëñ Abdou Aziz Bara, sama rakk la, moom itam aksi, ñu koy siyaar bu baax, di ñaan suñu borom barkab sëñ Ibnu Amar kenn bañ leen ci ëppale. Xol bu sedd ak seenu yëg ak seen def lu baax ak seen jotal, xam fi ma teg ma waral tànk yi. Lii rek laa mën a def ngir dëggal ko. Cheikh Mamadou Lamine Bara moom ku ne xam na ni fii ab dëkkama, njaboot gi ak njabootama, kenn ku nekk xamoon na digganteem ak sëñ Ibnu Amar ni ma rafete woon, waaye rawatina sëñ Aliou. Dañoo jaxasoo woon, jaxasoo koo xam dem nañ sax ñoom ñaar bu ñu daan tukki ñooy bokk wenn fas wu ñuy war léeg-léeg. Loolu diggante Cheikh Mamadou Lamine Bara amoon na ak diggante sëñ Aliou ak digganteem ak sëñ Ibnu Amar. Ba keroog bi sëñ Ibnu Amar génnee àddina, Yàlla na ko Yàlla yokk leer, ma ànd ak sama waajur ñu dem di ko siyaare sëñ Aliou Amar, sëñ Bass di ko siyaare sëñ Aliou. Ci la ma nettali loolu lépp, daal di woo Bara Amar ni ko ni ma sëb cër a ngi nii, kii mooy sëb cër ci kër gi. Kon diggante sëñ Bara ak njaboot gi lu yàgg la, lu dëgër la, ndax ni soo demee bay fanaan ak moom ci kaw lal, sëñ Bara ñëw di fanaan ak ñoom ci benn lal, di ànd ak ñoom di war benn fas, loolu ak kóllëre ak ànd ak déggoo mënu ko weesu. Maanaam diggante bi moom ñoom dafa xóotoon xóotaay boo xam ni déggoo déggoo goo xam ni ba am na ay bayit yoo xam ne sëñ Bara bind na ko ci ñoom, bind ko sëñ Ibnu Amar, di sëñ Aliou Amar, di seere seen diggante bu rafet bu dëgër, xaritoo gi nekk seen diggante, kóllëre gi nekk seen diggante. Sëñ Bara su demee bay bind di ko seereel, di ko ñaanal ci loolu, loolu ab diggante mënu ko gën a rafet, mënu ko gën a yaatu. Waaye ñoom ñii nag ñi ngi koy dundal, ñi ngi koy dundal nam gën a rafete, ñi ngi koy dundal ñam gën a mate ci njaboot yëpp, waaye rawatina ci sama jëmm ji. Waaye maa ngi fedd li kóllëre googu, di ko jàpp bu baax, di leen ñaanal sëñ Ahmad. Nii rek la àddina moom, góorgóorlu rek, ndax li am li fa am moom kenn mayewu ko, dañ koy jënd.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy jënd, ku jënd nag yaa ko moom. Sëñ Tuubaa li mu am farelewu ko kenn, jagleelu ko kenn. Ku am Pastef Te sax ci taalibe te jënd ko rek daal di koy moom. Kon nag dalal sa xel bu baax, soo xam ni sëñ bi am na ñu ko magoon, am na ñu fekkoon jëkk te sant Mbàkke, waaye lu mu am Pastef moo ko may ak dogoom.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.